Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Jërë ngeen jëfati mbokk yi seetaan seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Ñu nuyuwaat leen bu baax, ziar leen, rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun. Tey dañ leen bëgg a jagleel benn plateau spécial boo xam ne monsieur le maire docteur Macoumba Diouf moo ko amaloon fii ci Lat FM, nga xam ne El Hadj Diack moo defoon ak moom entretien boobu ngir lan coowal pôle urbain bi. Moom la ñu bëgg a dégtal sunu mbokk yi abonné, di leen wax itam ngeen gën a abonné, waaye itam ngeen commentaire seen xalaat itam ci programme yi. Waaye nag di jaajëfal bu baax a baax El Hadj Diack ci liggéey bu rafet bi nga xam ne seq na ko ak docteur Macoumba Diouf. Kon ñu jaajëfal leen bu baax, ñu dem rek seetaan docteur Macoumba Diouf ci discours bi wala émission bi nga xam ne seq na ko ak El Hadj ci laaj ak tontu. Bu ko defee ñu door a ñëwaat, incha Allah.
Dañ koy daal jox kàddu gi mu daal di nuyu wanteeg askan bi. Monsieur le maire, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. El Hadj, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la gërëm ci wuy si bi ak ci yitte bi. Li tax ma wax ko mooy lii, en tant que journaliste sax nga di ko sàkku, waaye bi moom boo ko sàkkuloo nit ñun dinañ ko sàkku, ndax liñ ci jublu rek mooy leeral li ñuy wax lumu, ndax jàpp nañ ni ku nekk yaa ngi wax am foo jëmale, ku nekk yaa xam la tax ngay wax. Waaye xëy na bu dee am na kenn ku ci war a wax ci turu ñeneen ñi ak pour ñeneen ñi, su ma juumul man mii la. Kon maa ngi lay féliciter ci promptitude bi, maanaam le fait que fu jamono toll rek ci commune bi ak ci réew mi, yow ak ñi nga ci àndal ci Lat FM ngeen bàyyi xel ni di ngeen a war a joxe seen contribution pour leeral ak firi askan wi ci li xew. Kon maa ngi lay delloo nuyoo ginnaaw félicitation yi, di nuyu waa Lat FM yëpp, waaye nag di rawati di nuyu seen auditrice ak seen auditeurs yi nga xam ne ak sax seen i internautes, mën naa wax xam ne ñu ngi fii wala fenn fépp ci diaspora bi, di ñaan li ñu fi bëgg a waxtaane Yàlla na doon njëriñu askan wi.
D'accord. Tey xibaar bi daanaka ñëpp yëg nañ ko, muy wàllu ko pôle urbain li nga xam ne nag état bu Sénégal am na yéen samp ko si gox-goxaan yi. Sa commune am na si wàllu lu tollook 300 hectares. Mën nga ñu dikkal xamal li nga xam ne mooy askan bu ñu déglu lan mooy pôle urbain?
Jërëjëf El Hadj. Pôle urbain mooy, parce que kaddu tubaab la, waaye bu ñu ko doon firi ci wolof, bien que ab séeréer buy wax wolof la, mooy gox bu ñu liggéey, bu ñu tabax. Waaye tabax si nag buñ ci dégg rek ay muul, ay briques, ay béton. Maanaam gox bu ñu liggéey laa bëgg, loolu laa tuddee tabax. Tabaxin wu dëppook la ëpp ca la askanu gox ba di yëngu, àndale kook ku nekk ci gox di yëngu, kon di am teraanga, ñu boole ca ya ngay soxla pour sa dëkkiin na tax, maanaam sa dëkkiin jàppandi. Loolu mooy pôle urbain. Kon su ma nee tabax gox, wékku ko ca lay doolee gox ba, lay cëslaayal gox ba, lay yëngu waa gox ba. Mooy ci misaal, boo demoon Kédougou, El Hadj, affaire mine, rawatina miinu or ak yeneen yu mel ni loolu, mooy seen cëslaay. Ñoom mbéy ëpp fa doole, ndax na suuf sa bindoo ay xeer ak yu ni mel. Koom-koomu gox ba ci affaire wu ci biir suuf si la ne. Kon tey boo fa doon def pôle, dafay def lu niroog lu leen yombal génnee or boobu ba jariñu ca, nga boole ca defal leen wàllu wér-gu-yaram lañ ñàkkoon, nga defal leen ko fa. Ndax ku nekk ci bërëb di am or, di am koppar, bëgg nga wér, nga def ko fa. Ku am koppar bëgg nga jàng wala sa doom jàng, nga def ko fa. Ku am koppar, sa njaboot nekk ay ndaw, bëgg nañu wàllu sport, nga def ko fa, ak yu ni mel. Maanaam yooyu laa tuddee lii nëtëxal ak di jàppandil nekkinu doomu aadama bi. Xam nga di nga ko àndale. Nga dem waa nu tëddi Waalo, ceeb la ñuy béy ak léjum noor. Mais boo fa yóbboo affaire or wala affaire phosphate, est-ce que dina sotti, El Hadj?
Non.
Parce que bu fa phosphate amee sax, du la fa gën a siiw. War a comprendre nga fi may waxee. Maanaam xëy na am na fu phosphate bari, ñoom am nañ ca lu yem, mais defal leen phosphate, génnee leen suuf ndox mi, wis ko ci tool yi, ñu def ci ceeb wala ñu def ci soble, moo leen gënal. Bu doon da ngaa dem fii ci Saalum, kon ñu ñëw nag fii ci ñun, fii lu fi gën a siiw, El Hadj, mooy mbéy ak lan? Càmm. Lii de moo fi siiw. Kon est-ce que di nga jël na Diamniadio mel, nga xam ne Diamniadio beneen Dakar la, maanaam dafa sës ci Ndakaaru, Ndakaaru fees fat, kenn amatul foofu dëkk. Waaw, ndax Ndakaaru warta af ak la war a yokk ci biir Ndakaaru, ndax mënati naa nekk biir Ndakaaru? Tontu bi déet la. Est-ce que kon nga ay tool ngay def Diamniadio ak usine phosphate? Déedéet. Bërëbu liggéeykaay nga fay def, nga xaaj gouvernement bi. Oh, 15 ministères, 15 ñu ngi Diamniadio fi may wax yow de, 15, 4 ci sphère ministérielle bu njëkk ba, 11 ci deuxième sphère, muy 15 ministères. Kon xaaju gouvernement bi tey ma nga Diamniadio. Nga def fa stade Abdoulaye Wade, fu mu xajoon ci biir Dakar léegi amul. Nga def fa centre international Abdou Diouf, centre de conférence bi gën a mag ma nga foofa. Centre bi topp affaire Covid nii bi gën a mag, di analyser, di def diagnostic ak yu ni mel, ma nga fa. Nations Unies Siège bi ñu leen fa defal pour que agence Nations Unies yëpp nga xam ne ñu ngi fépp ci biir Ndakaaru, UNESCO nga fële, OMS nga fee, beneen agence bii toog affaire jigéen ñi, UNFPA mu nga fële. Bëri nañu agence Nations Unies, c'est des dizaines. Nga wutal leen siège bu nga xam ne daanaka réew mu ndaw la, ñu ngi ko def Diamniadio. Pour lan? Pour Ndakaaru mën a af lam attanatul ak la war a yokk ci Ndakaaru te fuñ ko fa def amul, ñu mun ko def Diamniadio. Mu nekk pôle urbain moom Diamniadio. Waaye ku la wax ne la nekk Diamniadio la ñuy def si fii, mais borom muy gént. Ñun ay logement soxla nañ ko nag, mais du suñu priorité. Ni li ñuy laaj seen dëkk yi mooy lotissement. Sa doom, sa jarbaat am kër wala. Kon mënuñu jël pôle urbain buy nekk ca Latmingué, nga xam ne Saloum la, pôle centre, nga xam ne mbéy la ñu xam, ngay danga fay def ay bët ay immeuble. Kon liñ fi nar a def, kon maa ngi lay expliquer luy pôle urbain. Mooy lu mel noonu mën naa ko ci Casamance, nga xam ne ay fruits et légumes moo fa gën a siiw. Bu ñu fa demee, loolu lañ fay yaatal. Moo tax filière mangue moo fa ëpp doole ak maïs su ma juumul ak coton, parce que ñooñu ci loolu la ñuy yëngu. Barki dem rek gis nga président mu dem ci affaire filière coton bi foofu Sodefitex. Kon li ma bëgg a wax mooy pôle urbain programme nguuru Sénégal moo ne dama bëgg gox yeeg gox goxaani ma def fa lu niroog, niroo laa wax, waxuma ma def fa la ma def fee, lu niroog la ma def Ndakaaru ba nit ñi di dawal Ndakaaru. Man nguur la laa def Ndakaaru? Ay investissement, maanaam dama jël xaalisu alalu nguur def fa ay bërëb yu yéeme yu jël ay nit ñu fay jaay, ay services yu ñuy liggéey, ay usines yuy dox. Sénégal yëpp màbb jëmale Ndakaaru. Ma bëgg pour indi li ñuy wax équité, maanaam yemale, pour nit ñi mën a toog fañ dëkk, ma def seen gox yeeg seen gox goxaat yi lu mel ni la ma def Ndakaaru, waaye wékk ko ca la gox ba xam, pour que waa gox ba gën a gis seen bopp ca yëngu booba nga xam ne mooy seen yëngu cosaan, di ca am lu woom ba dootuñu dem Ndakaaru. Waaye duma ca yem, buñ ca amee woom dëkk lu woom, dëkk ba nëtta, dëkkin ba nëttax ak yëpp, mais dañuy bëgg di feebar ak a wér. Ma dugal ay infrastructure de base ca gox ba yoo nga xam ne mosu faa am, ma def ko fa ba mu jëriñ leen, jëriñ waa région ba, mu jëriñ leen, jëriñ waa région ba. Mu ne kon fii ci Saalum, aménagement pôle bi de manière participative lañ koy defee, maanaam ku nekk ci ñi tax ñi am cër ci gox bi da nga ciy teg sa bët te da nga ciy joxe sa xalaat. Maanaam aménagement bi amul modèle bu ñu indi teg ko ne lii lañ fi def, déedéet. Ñoom daal li ñuy wax mooy li ci ëpp doole daal mooy li ñu fiy yëngu, loolu mooy entrée pôle bi, maanaam ay ferme liggéey gox bi ba ay tool mun fee ne. Waaye yan tool? Bu doon toolu nawet rek, ñoom lu ñu fi wut si, ñun mën nañ béy nawet di.
Parce que 3 mois la mbay mi daanaka.
D'accord, bu noor bi jotee ndaan fay fay lay doon, ngelaw li du ko ëpp. Xam nga tax ma ne du ëpp? Parce que du passé weer wala 2 weer ñax mi jeex. Kon bu ma kenn wax affaire sàmm, ma ne gox booba bu nawet wàccee 2 weer, ma ne ndànd foy foy moo fay ëpp, maanaam ngay xool luy dem muy suufu neen, ndax comme ñax mi bëriwul, balaa 2 weer li fi nekk ci jur plus ñu fi màng si dégagé ko mu jeex, ñu jëmati 9 weer ca kanam. Waaw, ndax loolu moo tax ñuy wax mbéy. Ñu ne kon loolu nga xam ne moom lañ xam mooy mbéy, Mooy doon dooley pôle bi. Bu doon 100 la, ñu ne 75 % wala 80 % yi wala lu ko jege ci wàllu mbéy lay jëm ak càmm, maanaam ñu aménager terre yi pour ñu mun koo gën a béy noor ak nawet. Loolu lu mu tekki mooy ndox mu mën a béy am fa. Waaw, ndox mu mën a béy bu amee, est-ce que mbéy rek lañ cey def? Est-ce que ña fa nekk duñu gën a am ndoxu naan? Ñu ne bu fa courant amuloon, Yàlla dogal na yóbbu naa fa courant, mais mënoon am na gox yoo nga xam ne dinaa ci ñëwaat léegi, parce que du fii rek. Mbadakhoune am na benn bu fa war a nekk, Médina Sabakh am na benn bu fa war a nekk, Niakhar am na benn bu fa war a nekk, Kédougou et cetera. 34 la.
Parce que loolu, parce que lii lu toll lu am important, nga fàttali askan bi ne pôle du Latmingué kese, lu tolloog 28 pôle su ma jumut.
Mu ngi nekk 34 pôle yu ñu naal ci Sénégal, waaye 28 yi xam nañ déjà fi muy nekk.
34
Xam naa boo ko yorul affaire dinaa la ko yónnee. Am na benn document bu def tableau.
Si yor naa boobu.
Jeex na, def dëkk bi, def superficie bi. Non, dañuy njëkkee ca région ba, def département ba mu bokk, def arrondissement ba, def commune bañ koy def, def ñaata hectare la. Loolu jàpp ñi ko bëgg a gis yëpp gis nañ ko, te loolu man sosuma ko, waa ministère de l'urbanisme ñoo ma ko jox. Ñu ngi ko tuddee état des lieux, maanaam tolluwaayu liggéey bi ñuy liggéey pôle yi, ñoom fuñ ci toll. Noonu la tableau boobu tudd. Kon gis nga ni liggéey boobu ñuy liggéey gox ba dëppale koog lañ fay def. Boo nee mbéy, ma ne kon xanaa di nga defar ay ferme, xanaa dina am matériel agricole, xanaa di nga fa def fu ñuy jàngalee mbéy. Moo tax ma demandé fa ne bu boobaa nañ ci def lu ñuy wax lycée agricole, parce que lycée yi am nañ ko. Lycée agricole maanaam lycée ba nga xam ne xale bu fa génn métier nga fay génnee laa wax, maanaam booy am bac, bac professionnel ngay yor jàkk. Bu la neexee doo dem université, soit nguur gi mën na laa jël directement, wala mën nga dem installé wu di liggéeyal sa bopp, parce que tu as un métier. Kon day régler la question, ce qu'on appelle la question de l'employabilité, maanaam le fait que xale yi léegi bëri ñoo xam ne dañu naan amuñu liggéey, mais boo leen laajee loo man, loo man, en général bëri na ci ñu la mën ta tontu. Maanaam nga am métier boo xam ne ku la dugal bërëb nga liggéey. Donc loolu mooy côté nee naa la ferme agricole. Élevage ñu ngi ko fiy def. Bu boobaa les fermes laitières mën nañ ko def. Yow gis nga fii nag buy def 30 litres. Léegi ñun ñi pour nga am 30 litres, gétt ngay rat pour am 30 litres. Bu boobaa ferme yu meloon yooyu, mais doomu gox bi buñ ci génnee seen bopp. Dégg naa sax kuy wax naan ñun peut-être sàmm bii moo ñu gënal et cetera, mais nit da ngay wute aussi avancé. Muy benn ñaar, même yow boo ko bëggul sa beneen doom, parce que wax naa ko keroog ci audience publique yi, mooy ñoom ñooy ay béykatu nawet nii, mais seen doom yéen ca kër ga ci kanam duñu béyal kenn façon mbéy mi. Soit dañ leen di soppil mbéyin mi, je répète, soppil leen mbéyin mi dëppale kook jamono, ñu nangoo béy. Bu dul loolu fii naan fii lañ naan ñukk mbéy mi dem defi leneen. Li may wax, waajur yi ak xale yi ñoo ma ko gën a xam. Xam nga génération NTIC, génération téléphone intelligent, ngay di ko béyloo, kaay womat mbaam mi, kaay womat fas mi, di ko Yàlla xam na ne yaa ngi nax sa bopp. La preuve, li may wax jàggi ama ko gën a xam wala ko xam nga ko man fii laay ñëw ndawet romb xale yi fii ci penc mi, ñu def seen check down di naan seen ataaya. Paa yi ak maire yi, li may wax sosuma dara, sosuma dara. Paa yi ak maire yi ñoom ngay gis ñuy dem ci tool yi, quelques rares jeunes di ca rax. Waaw, ndax loolu dina defal mbéy? Li ko waral mooy ñoom pare wuñu pour béy na maam doon béyee, te am nañ ci droit nag. Man ñoom laa àndal de. Comme xam-xam dox na, mbéyin soppeeku na, innovation am na, war nañu mën a dëppale ñoom seen mbéy ak jamono ba ñu mën a béy am lu bari, te coono ba maam doon sonn duñ ko sonn. Ndax xam nga boo yéegee ci tracteur bariwul coono, te mën nga béy ay hectares ci benn suba, benn xëy. Te ñoom loolu lañ àndal, sol sa jean, sol sa chapeau, doon sa montre, nu mu tuddati encore, iPhone, Toog ci tracteur, ñoom loolu lañ tollool. C'est damay def de manière imagée, maanaam pour wane rek ne ñoom loolu lañ tollool, loolu la seen jamono indi. Mais waaw, bu la nguur ne la lu mel noonu laa la bëgg a defal fa nga dëkk, nga jëriñu, sa moroom jëriñu. Ma répété loolu: ma jëriñu, sa moroom jëriñu. Parce que la fa ne agum mooy nga yore sa 5 hectares ak sa famille, pour ngeen am ci lu leen doy sax, bu nawet wàccee problème la. Mais loolu xam nga ne keneen xeju ci. Waaye buñ ko aménagé, béy ko mbéyum noor, wala même bu dee nawet mu am ndox mu nga xam ne tey bu tawuloon nga mun ko roose, lañ cay am dina ful foofu lañ cay am fi mu nekk nii. Est-ce que kon du am yeneen doomu dëkk buy ca xëj elage dinañ ca xëj? Kon boo ne lii sama tool la, kii moom amul tool, njabootam dinañ mën a liggéey ca investissement bi nguur gi nar a def foofu, mu nekk investissement d'intérêt public. Ndax bu boobaa di nga mën a wax lii sama hectare la, kii ne lii sama 10 hectare la, kii ne sama 2 hectare la. Mais buñ ko aménagé, day nekk une zone d'utilité publique, maanaam yéen ñëpp yéenay jëriñ. Loolu wax naa ko ci mbéy, wax naa ko ci càmm, ba ci yar jën yi. Mais siiw na léegi, jàkk siiw na léegi. Ci bac lañ koy def. Gis nga carrière yi nga gis na nga xam ne dañ koy utiliser ba tëj ko, yooyu sax mën nañ ko transformer. Ñoom ñoo ko wax keroog ci réunion ba, en bassin piscicole. Mais ñu muy jëriñ waa gox ba. Kon wax naa la li pôle urbain tekki ci côté infrastructure de production, maanaam infrastructure yoo fay def pour nit ki yëngu ci comme nam daan yëngu ci lële, waaye nu ko ful noonu lool ci wàllu njariñ. Infrastructure yooyu. Ensuite, infrastructure de base, infrastructure sociale de base, mooy wàllu wér-gu-yaram, wàllu ndox, wàllu courant, wàllu sécurité, wàllu sport, wàllu jigéen ñi. Loolu it ñu def ko fa nag. Xam nga nee naa la assiette bi 80, 75 wala 80 % bu demee ci wàllu tool ak mbay dina am nag. Kon xanaa lu ca des moom la ñuy defee infrastructure yooyu pour que nit ñi am li ñuy wax. Ñoom waa ministère ñoo ko tuddee noonu de, ministère de l'urbanisme, ñu ne projet bu ngi tudd ci wolof dëkk xëy.
Dëkk xëy. Kon loolu mu ngi weddi kon ñu ne wax ne dañuy toxal yóbbu ñu Casamance wala feneen kon.
C'est une bonne transition. Li ñuy wax transition mooy mu nga mel ni nga doon jàll ci leneen. Kon nañ jàll ci loolu. Moo doon deuxième point bi jàpp. Ndax lay bi wala bokk lay yi bi ci gën a siiw mooy dañ leen di toxal. Waaw, ma ne ku nar a toxal nit, di nga ñëw di investir ay milliards pour defaraat gox ba mu dëkk, pour yëngoom ba mu fa doon yëngu ca cosaan wéy te gën a am njariñ. Man de toxal boobu jaaxal na ma. Kon moo tax dama jàpp ne non seulement lay bi jekkut, waaye yenn xut maanaam. Kon loolu moom nañ ko teg te lay boobu jàkk temps moo koy weddi. Temps buñ dàqee ci kanam ñu gis ne benn dëkk toxul, ñoom ñañ dëkkaloon ñu leen di wax ne mais day toxal si dëkk yi, nañu fexe ba wëlbatiku nag ne leen waxu leen li ngeen doon wax amut. Loolu rek laa ñaan ñoom tamit bu boobaa, maanaam ki ñëw xëbal la, tiitloo si la, jéem laa dóor ci kaw maire, ne la maire day toxal sa dëkk bi, boo defee ay weer ci kanam dëkk bi toxuwut, xanaa di nga wëlbati jàkkaarloo moom ni ko waaw yow sa xibaar bi foo ko jëlee woon? Donc loolu moom temps moo ko nar a weddi. Kon loolu wérut, amut. Ñaareel ba, waxuma la ne dëkk ya fa la ñuy des, waaye yemuñ ci. Projet bi dafa prévoir même bu doon benn lotissement, man waajuma ko foon en tant que maire, dëkk yi nekk ci assiette bi yëpp dañ leen di lotissé. Projet bi laa wax de, wax ma man sama bos moom ñoom xam nañ ci dara. Sama bos yeble naa fa, ñoom ñoo ànd ak sama commission domaniale natt assiette yi ñu bëgg ñoom de, ñoom waa dëkk ba. Li may wax ni ñu ngi may dégg, borom dëkk fekkee ko wala ka ko représenté, notable ya ñoo ànd tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ak sama géomètre ak sama commission domaniale, Ñu dem ca gox ba natt lañ bëgg ñoom waa dëkk ya pour ñu lotisser leen ko. Ñu ñëw mairie, ma délibéré ko, jóge fa yóbbu ko ci sous-préfet, mu approuvé ko. Mu war faa jóge nag dem ci urbanisme, dem ci ministre Ndakaaru pour ñu am li ñuy wax autorisation de lotir. Am na circulaire bu génn bu yàggul, presse bi sax wax na ci, ministre moo ko génne, mu ne ñu ngi wax gouverneur yi ak préfet yi ak sous-préfet yi ñu veiller à ce que maire yi kenn bañ a cee defe ci lotissement te amuloo autorisation de lotir. Loolu yàggul dara, matul une semaine. Waaw, kon projet bi la ne pôle urbain bi laay wax de, waxaguma Macoumba. Pôle urbain bu la ne dëkk yi nekk ci biir assiette bi, su ma leen fa fekkee dama leen di lotissé. Waaw, ku nar a jël nit toxal ko, ku nar a jël nit dëkkam toxal ko, ndax di nga ko lotissé? Loolu yenul maanaam. Far man nag, man maire, njëkk naa leen ca. Ñoom xam nañ ni maire a ngi waajal lotissement, ndax yëpp leen na fi. Te ñoom, waxuma Macoumba de, man daw ma fa ba léegi. Ñoom ñoo natt fi ñu bëgg lotissement bi yegg pour nombre de demandes yi ñu ñëpp am ba mu des. Loolu man bokkuma ci de, ñoom ñoo ko natt ak samay service. Waaw, kooku bu toogee yow ci sa penc, ci audience publique, ne la lotissement bi dara changé wu ci, mënoo koo gëm. Te foo soxlaa Macoumba moom mooy taxaw sa wet, ngay gëm ku jóge fële ñëw ne la lotissement bi day fomm. Alaaji, loolu man dama am jafe-jafe pour comprendre loolu. Maanaam Macoumba bi toog sa penc, audience publique, ne la lotissement bi ma fi waaj du fomm.
Et puis tamit sous-préfet représentant état.
Excellent.
Représentant de ministre de l'urbanisme.
Waaw, mais loolu jàpp, xam nga lu ma inspiré mooy décrédibiliser état sax bokk na ci. Si man loolu laa jàpp. Te man nag en tant que bon citoyen damay tere sama bopp loolu. Maanaam sous-préfet mënut a toog man may amati xel yaar ci mbir moom mënta doon nag. Waxuma mii rek de, man sous-préfet bu toogee, même boobu maa ngi jàng, damay jàpp ne li ñu fi wax yëpp dëgg la. Moom amul parti. Mercredi bi mën na fee nekk, mercredi bëri mu dem Kulikoro, moom yoonam newu ci. Administrateur la civil, amul benn intérêt ci wax lu dul li nguur gi wax, ndax moom mooy nguur gi fii. Kooku toog maire di wax, kooku toog di waxal boppam, kooku toog directeur bi ministre bi yebal di wax, muy cautionné, nga mënati am ñaari xel que ni loolu dina am. Keneen ku xamul luy pôle urbain te bëgg naa comme ni ma ko laajee nii, ñu bañ a déglu li ma wax nag, nga interviewé leen, ñu jox ñoom it seen définition pôle urbain, ba xam ndax pôle urbain mooy jóg leen dem Casamance. Donc ma jàpp ne kon ñaaru lay bi toxu na. Kon nee naa la dañuy toxal dëkk yi, wéru. Wax naa lu tax wéru. Nee naa la dañ ne lotissement yi dootul am, nee naa la wérut, ndax c'est dans le programme des pôles urbains. C'est-à-dire les pôles urbains prévoient lotisser dëkk yi nekk ci assiette yëpp. Loolu ci pôle urbain la bokk. Ma yokk ci ne man Macoumba, en tant que maire, avant pôle urbain di ñëw, ma ne ma am naa programme lotissement wu 46 villages. Am na ci dëkk yooyu ci pôle zone urbain, pôle urbain bi yu ci bokk, yu ñu natt ba pare, ba délibéré nañ ko, sous-préfet approuvé na ko, ñu koy yónnee urbanisme bu Kaolack. Urbanisme moo koy yónnee ministre bi pour ministre bi defal ñu autorisation ñu commencé lotissement yi. Kon ñaareelu lay bi it dàqu na. Ñetteelu lay bi mooy dañ ne ay privé lañ fiy indi jox leen suuf si. Mais loolu aussi, état bu ne damaa bëgg a développer gox yi, gox goxaan yi, mais bu koy développer, n'est-ce pas pour ña fa dëkk la? Te dafa bëgg ñooñu toog fa, am fa teraanga bu dootuñu dem. Waaw, kon boo indee ay privé jox leen suuf si, kon ña fa dëkk ay ouvrier la ñuy doon de. Si nguur gi waxul ne ay ouvrier laa leen di transformer, def ne damay investir pour ñu exploiter potentialité wu zone ba pour yéen. Loolu la nguur gi wax. Kon xam nga aussi dañuy indi ay privé Jox leen suuf si wérul. Beneen élément aussi que wérul, jaag fi ñu gox bi, ban dëkk nga fi gis mu am nit ñu am doole ju tax ba boo fi defoon tey projet, damay jox exemple rek, que ay immeuble, est-ce que ñun tal nañ loolu? Ñun kër gu ñu pàkk bu ñu lotissé, ñu def fa suñu ñaari nekk, suñu ñetti nekk ak gum, mais loolu lañ tollool ci village yi. Kon pàkk yu ñu def kër moo ñu soxal, mais du ay immeuble. Bëgg nañ ko nag, mais suñu pouvoir d'achat, maanaam suñu man-man, voilà, seeni borom bu ñu ko defoon fii it, bu doon commerce yi dañuy daanu, ndax duñ gis ku ko fi jël, ndax niveau zone rurale bi pouvoir d'achat mayu ko muy jël fii ay bâtiment. Kon ñëw fii Sangal di fa def ay immeuble amul benn sens. Kon ñii wax na ay privé dañ koy jox it, waxuñu lu wér. Ñetteelu lay, ñu ne dañ koo toxal ndax ñii ñoo ko buggul, ñu indil ko ñii. Mais bu doon diggante commune ak commune sax nga wax, mais dëkk-dëkk rek la non. Muy benn. Ñaar, pàkk bi nga yëgul bi ñu koy tànn ci sa commune, yëgoo biñ koy toxal ba léegi ci sa biir commune, loo ca mën a wax jàkk? Maanaam maire Makumba, 2017 bi ko gouverneur di yëgal ni pàkk bi mu ngi ci commune am, moo ñëpp ci yemoon. Dégg nga wax ju baax. 2025 bi ministre bi bindee gouverneur bi fi nekk nii ne ko projet bi dañ koy wéel ndax dafa bokk ci programme agenda 2050, Makumba yëgul. Dafa toog ba ku ñuy wax Lamine Ka, chef de la division régionale bu urbanisme bu Kaolack, yónnee ko plan. Nguur gi nee na fii la, parce que charte yi moo am fii.
Parce que lu ngay expliquer nii dafa am importance. Ñu si bëri ñu naan projet maire la, projet maire la. Kon projet bi bàyyeekoo si le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jaar si premier ministre ak ministre de l'urbanisme ak gouverneur, nga soog a jot si information.
Exactement. Maanaam ci gàttal jaag, man dañ maa yëgal. Man nag lañ njëkk a yëgal ndax maa fi jiite, waaye dañ maa yëgal. Président moo ne damay waaj a def li ñuy wax décret d'utilité publique pour pôle yi, maanaam pàkk yi ñu nar a def pôle yi ci Sénégal. Dafa am këyit gu ñu leen war a defal gu wax ne pàkk yi pàkk bu ñuy bokk la, bu askan wi di bokk la, lañ fay def njëriñu askan wi wépp lay doon. Loolu mooy décret déclarant un site d'utilité publique. Mu ne kon ministre, premier ministre waxal ministre de l'urbanisme, mu wax gouverneur bu Kaolack, mu wax maire bu Latmingué, ne ko na joxe conseil municipal, na woo conseil municipal. Ma yokk ci beneen ci lu bar li may wax ni am na seede. Nañ déglu baax fi may wax. Ma ne président moo wax premier ministre ne na wax ministre de l'urbanisme Moussa Balla Fofana pour mu wax gouverneur bu Kaolack, pour mu wax ma ne dañuy wéyal projet pôle urbain biñ fi doon dégg 2017, waaye dañ koo dëppaleeg ñoom léegi nag seen gis-gis. Nee nañ comme dañoo bëgg a def décret d'utilité publique, nañu na maire laaj conseil am avis am ci projet bi te mu doon lu bar. Je répète, sous-préfet woo ma ne ma jot nga courrier bi, ma ne ko waaw. Mu ne ma man nag ministère woo nañ ma ginnaaw bu ma gouverneur informé, parce que directeur bi nekk ministère day wax ak moom directement, mu ngi tudd Cheikh Ibrahima Diédhiou. Mu ne ma nee nañ ma il faut que ñu baral ko. Man ci biir semaine laa ko def fii, jóge Dakar ñëw. J'ai respecté délai bu 3 72 heures ou 96 heures, la 4 jours ou 5 pour ñu convoquer conseil yi, Pour ñu def délibération. Délibération bi lan la? Mooy def la ne projet bii de, man nguur, état mooy wax ba léegi, laa bëgg a def pour Kaolack, waaye Latmingué laa ko bëgg a def. Pàkk bii ma la joxoon ñii, yow maire, pàkk bii xool ko, mu ngi nii, fii laa ko bëgg a def. Plan baa ngi nii. Du may faral di distribuer ay document, mais naa la ko yónnee, lettre bi ànd ak plan bi ñu ma wax ne fa lañ nar a def pôle bi kay.
Information.
Ne ma waxal sa conseil mu wax lu mu ci xalaat. Bu ko neexee wax waaw, bu ko neexee wax déet, bu ko neexee mu maandu ci. Man état daal damay yëgal rek, dama lay yëgal rek ni lii laa nar a def, te suuf si ma moom te dénkoon la ko muy domaine national, ci laa ko bëgg a def fii fii. Waxul waral ma fu ma ko def de. Maanaam lettre bi ma jox ndigal li dafa ànd ak plan bi ma wax fi pôle bi nara ne.
Parenthèse sax nañ fàttali leen ay suufu maam ak suuf yooyu noonu, loolu existé wu suuf état moo ko.
État moo ko moom.
Soxla da ngay jël.
Mais yow bokkoo ci jàkk. Da nga ma jox beneen point bu ci bokkuloon ci wax ji, ma dugal ko ci. Pour wan encore nit ñi ne ku ci wax leneen ci caaxaan nga ne. Man toog naa ca penc ya, ci audience publique yi, may leen kenn ci yéen fii wala ba ñu bëri ci yéen mënuñu prouver ni ñoo moom tool bi. Ah, amoo kayit. Li may wax nag du ma ko moom moo ko wax. Texte yi ñoo ko wax. Domaine national moom état moo ko moom. Même man mi di wax yow, dénk rek lañ ma ci def. Dinañ ma ne dénk lañ ma ci def. Président bi mu soxlaa 350 hectares, néew ma Macoumba nattal ma fu mu mën a def pôle. Xam nga ndax dégg nga wax ji? Def ne woo naa ki ma toogal man président ca sa gox ba, muy gouverneur bi, nee naa ko na joxe ndigal service technique am yi ñu waral ma man président fi may def sama pôle. Ki moom du ab, waaye mën naa yëglu. Su ma la dénkoon fas tey jàkk, maa ko moom. Mais su ma koy jël si, damay ñëw bàyyi ba nga dem rajo ba, ma ñëw fekk fa sa doom wala sa jarbaat ne ko yeeweel ma. Non, damay laaj rek, est-ce que noonu lay demee? Maanaam mënoo tere ma jël ko.
Foog nga yëgle.
Mais dinaa yëglu. Wala du noonu? Sinon ma bëgg a niru sàcc sax. Lii de mooy li xew. Mooy man nguur décidé naa def pôle ci 34 bërëb ci Sénégal. Sa bërëb ci la bokk. Samay service ñoo ma ko wëral ba gisal ma ko. Xemem naa ko te foofa laa koy def. Léegi maa ngi la koy yëgal. Lettre boobu loolu moo ci nekk. Place baa ngi nii.
Léegi nga dajale say conseil.
Très bien, ma dajale samay conseil, ñuñ toog, ma liir li ma président wax, jaarale ko ci premier ministre, mu jaar ci ministre, jaar ci gouverneur, yegg si ci man. Ma liir ko, ma ne conseil président nag nee na projet pôle urbain moom projet am la, lu muy wéyal la. Xam nga am na projet yu ñu fom nguur gu bees, am na projet yu ñu annulé si am na, waaye bii bokk ci. May leen lettre baa ngi nii, ministre Bala Fofana moo ko signé, mu dem ci gouverneur, ñëw ci man, nee na fii lañ ko bëgg a def. Léegi ñoom li ñuy laaj, te loolu administration moo ko woote, maanaam procédure dafa prévoir ci cas yu mel nii mu laaj ñu suñu avis. Mais avis bi ma leeral ko léegi, tënku ko. Yëglu bi ma la wax ci borom fas wi dénkaane fasam rek bëgg koo jël, yëglu boobu rek la. Mu ne nañ ko wax lañ ko ci xalaat. Man nag comme maire la te jàng naa te xam naa luy pôle urbain, depuis 2017 laa ko xam. Dem naa ci internet, xool naa document ministère urbanisme, ma ne lii bu doon lu ñuy jënd, ma am njëg li, man dama koy jënd ndax njariñ la, njëriñ yu yéeme Yàlla xam ne moo ci ne pour sama gox. Te man lu ma fi indi ci politique jàkk, lan moo fi indi na nit ñi? Man laaj naa doomu Latmingué yi Bu leen laajoon lu indi Macoumba, lu ko indi ci commune bi ci politique, ñëpp war nañoo mën a tontu nag. Jàkk mooy dimbale askanam. Est-ce que am na benn doomu Latmingué bu mën a weddi ni Macoumba taxawu askan wi moo ko fi indi? Bu dee am na, nangul naa ko, waaye na fexe ba wax, joxe ay firnde ci leneen lu may wut lu dul liggéey rek sama askan, am ci way ak am ci Yàlla. Na gën na indi ay firnde que ni soxla naa fi dara ak fii su ma fi soxla woon lu mu ak ku ko fi am, du mairie bi, du ñu fi ne. Kon bu Macoumba wootee xam njariñ ne, est-ce que du wax waa conseil bi ne jël naa peut-être 30 minutes wala ëpp na ko wala 45 minutes pour expliquer lan mooy pôle urbain ca mairie ba, ca conseil ba laa conseil yëpp toog, sous-préfet toog, service technique yi, Lamine Ka boobu bi defoon plan bi toog. May développé ba Lamine Ka di ma tooñ ne ma yow dafa mel ni yow expert pôle urbain nga léegi. Lamine moom may déglu xëy na ci rajo bi, Lamine Ka bu urbanisme bu Kaolack. May ne lii mooy pôle urbain, lii mooy njëriñ. Man de, man Macoumba ànd naa ci. Ma bëggoon ku ci ànd nga yëkkati loxo, ku ci àndul nga yëkkati sa loxo, ku ci maandu nga yëkkati sa loxo. Su ma jumul 38 lañ woon ak 8, kenn moo ci maandu. Maandu laa la wax de, contre sax amu ci. Dama bëgg mu leer ndax am na yeneen yu ma dégg, mais yooyu soxlu ma. Ma ne li am te nekk ca rapportu PV bi ñu yónnee sous-préfet, sous-préfet basé ci pour approuver waxtaan wa la ca nekk mooy 38, su ma juumul, wala 9, ndax damay bañ mu am tuuti changement ñu ne lii la waxoon. Su ma juumul 38 la. Mais li wér mooy ak lim bu munti doon, kenn waxul déet. Amul benn voix contre, benn voix moo fa am, boromam nee def cee maanaam. Est-ce que leer na? Kon lu ci waay wax leneen, ci leneen nga ne. Man nag li may wax damay indi ay preuve. Ñoom li ñuy ñi ñenn ñi di wax nag, malheureusement mënuñu indi preuve. Man li may wax nii, boo demoon tey comme délibération conseil, c'est public. Yow boo jógee fii sama kër, bu la neexee nga dem mairie lundi, ñu génneel la contre PV bu conseil municipal bu defe naa 10 mars la.
D'accord.
Xam loolu neex naa vérifier. Kon man damay indi ay preuve ci li may wax. Ñoom nañ indi preuve. Ku ne dafa contre parce que nangam wala nangam, na indi preuve ya. Preuve bi benn la, mooy PV wu conseil bi. Nga xam ne bu doon ñun sax ñoo koy bind, nga ne xëy na maire dafa bind lu ko neex, mais da nga koy envoyé sous-préfet, mu àndale ko approbation délibération yi nga fa def. Kon li nga wax ne moom lañ fa wax, il faut mu dëppoo lañ fa wax. Xam nga ndax dégg nga baax fu may wax. Boo fa defee, ba fa bindee lu ñu fa waxut, moom daf koy génne ndax mu ngi woon toog. Du dëgg. Te moom miy approuvé dafa am responsabilité. Ëllëg bu mbir yi waroon a passé fii, moom xam ne ci ñu ñuy woo ne indil firnde, moom ci lay bokk ni wala nit ñi xamuñu loolu. Kon kooku est-ce que du dëppale li muy def ak yow? Li yëpp boo gisee ma dolli ko ci mooy wax la ne benn dëgg mooy am, mooy lii ma la wax. Ñaari dëgg amul, lii ma la wax rek dong moo am. Ku wax leneen ci leneen nga ne. Ñu jël kayit googu, ma bind gouverneur, jaarale ko ci urbanisme, ne ko avis bi ñu doon laaj mu ngi nii. Askan wi, xawma conseil bi nee nañu ànd nañ ci, waaye nee nañ waaye lu ñu soxla mooy ñu boole ñu ci processus bi yëpp, ci nañu nar a liggéey mbir pour ñu mën a défendre intérêt wu suñu askan. Yow ma ca de ma ne sous-préfet dafa am lu may demandé waa urbanisme ak waa ministère. Mu ne ma lan? May dama bëgg ki yore pôle urbain ca ministère ba. Xam nga li doyoon na, avis boobu doyoon na, parce que 56 yooyu, mais jàpp ñoo toogal 45 000 habitants yi. Wala du noonu?
Conseil municipal. Mais bu waxee waaw wala déet.
Comme le représentant, comme ni nga xam ne mooy ñooy député yi.
Mais exactement, député yi. Très bien, Diack. Ma jox la benn exemple rek. Suba, tey la samedi. Suba, non, su ma jumul tey la, tey ñu ngi voté pour modifier ay articles.
L29 et L30.
L29 ak L30.
Code électoral.
Bu code électoral. Waaye Diack, yow consulté nañ la?
Non.
Député Roqi Ndiaye, suñu sœur, ñëw na fii laaj loo ci xalaat.
Non.
Ma ne ban commune la fi Roqi Ndiaye dem ne dañoo war a voter suba samedi le 25 modification lu code électoral, mooy leen lu ngeen ci xalaat, ndax d'accord ngeen ci wala déet? Mooy ndax Roqi Ndiaye def na loolu, ma tuddee ko jàmm, exemple rek, sama sœur la.
Misaal la waaw.
Non, defu ko. Ah, man damay yëgu moom te bu ko defoon, comme man maay maire fii, doon naa ko yëg. Ñun de consulté wuñu. Pourtant dina voté, dina voté. Kon est-ce que il faut que Makumba di doomu Latmingué ne ko ànd naa ci pour mu soog a voté, wala doomu Latmingué yëpp ne ko ñun ànd nañ ci mu soog a voté? Est-ce que loolu moo koy voté loo? Est-ce que moom toogaluñu fa ñun? Mais ñun la fa toogal ñun ñëpp. Kon wecci nañu ñun ñëpp. Dégg nga wax ju baax, maanaam 165 députés yooyu ñoo wecci 18 millions de Sénégalais. Ñu nit 56 yi ñoo wecci 45 000 habitants yu commune bi. Kon jàkk man mënoon naa yem foofu, mais yemuma fa. Dama ne comme nag nguur gi moo ko décidé, te ñun wax dëgg Yàlla gis naa njëriñ ne conseil bi ànd na ak man pour ñu jox ko avis bu favorable. Ma répété jàkk que ni suñu neexoon aussi ñu joxe avis défavorable, waaye du tere mu am de. Est-ce que leer na? Bu ñu neexoon ñu maandu ci vote bi, waaye bu ko décidé doo tere mu am de. C'est juste un avis, on n'a pas dit un avis favorable. Est-ce que leer na? L'État demande l'avis du conseil, quel qu'il soit. L'avis mën na doon waaw, mën na doon déet, bu ñu sañoon du am, mën na doon ñun de maandu nañ ci, seet leen ba xam. Waaye amu ci benn ci ñoom buy defloo nguur gi wala mu tere koo def. Da di procédure rek. Def naa li may wax leer na. Ñun nag waaw la ñu wax ne ko, waaye nag nañ ñu boole ci saytu hin wi ci njëlbeen ba fin. May leen kon na ngeen ñëw ànd ak man, ñu ànd ak sous-préfet, ñu dem ca dëkk ya pôle ba ŋànk, maanaam dëkk yi mu ndar képp, ñu toog fa leeral leen lii.
Kon loolu moo doon audience publique.
Loolu moo doon audience publique. Mais man mi di wax ak yow, maa ko sàkku jàkk. Je répète ça, naa ko répété mille fois. Ma ne audience publique bokkul ci procédure bi ñu ma waxoon. Je suis formel, man maa ko demandé, man maa ko demandé.
Loolu moo waraloon teewaayu Cheikh
Cheikh Ibrahima Diédhiou.
Cheikh Ibrahima Diédhiou.
Ma ne ko da ngay jóge foofu ñëw, ñoom ñu bind lettre wax ko gouverneur, mu wax ko préfet, mu wax ko sous-préfet, ñu waajal ko. Man ma def circulaire jox ko conseil yi. Fexe naa ba dafa mel ni wax ju sew ji, bien que ceeb bu sew ma ko gënal, wax ju sew ji ma dégg dafa mel ni loolu laa njortoon. Ma seet mairie ba, xam nga boo fa duggee conseiller nga rek, amatul couleur. Mais maa def exprès, ma ne Samba, sama secrétaire municipal, convoqué ma liste yi ni ñu dikkee woon ci mairie bi, liste élection ya passé, ku nekk fa nga bokkoon, nga convoqué ma liste yëpp, maanaam sensibilité yëpp, ku nekk coalition ba la indi, jël la coalition bu jël fa ñaari nit ne leen dikk leen. Maa ngi soog a xam li tax ñëwuñu, ndax ñoo ko waxal seen bopp. Man inventé wu ma dara. Am na yu ma déglu de man ci rajo bi, seeni borom ne ñoom ñëwuñu parce que dañ doon laaj ay documents.
Document.
Bien que loolu bien sûr du dara amu ci benn dëgg.
Conférence de presse bi passé sa deuxième adjoint, monsieur Thioune.
Waaw, leeral na ko, mais du dëgg. Loolu dama koy wax, du loolu amul, du benn dëgg. Pourtant amuñu jotu ñëw ci audience publique yi wax seen point de vue, ñëpp di ko dégg, même bu ci àndul. Mais mënoon nañu ñëw ne ànduñ ci.
Wala jaar unanimité fu mu am, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul mooy ñëpp ànd ak moom. Yàlla amu ko, am na ay athée ñu ko gëmul, nit dina ko am, mais da ngay ñëw nga ne ànduma ci. Je répète, ma ne boo dee conseiller municipal ànduloo ci, bañ otee audience publique convoqué la, da ngay dem ci askan wa, jël micro taxaw wax ne àndoo ci, wax lu tax àndoo ci. Waaye mel ni loolu jafe woon na leen de. Soo mbir nag dafa xaw a dafa leer ba nga xam ne il faut seet noo ciy duggee de. Non, jafe woon na leen parce que loolu moo gën a yomb nga bàyyi ba mu pare, nga jël sa oto dem ca dëkk ya, toog ca penc ya. Li may wax nii xam nga ko, xam naa ko, journaliste nga.
Même dëggaloo sax si audience publique am na ñoo xam ne gisuñu leen fa woon si ay conseil, mais si manifestation bi nga xam ne Aar Suñu Suuf def nañ ko, dañ leen fa gis ñoom.
Merci pour l'information. Mais mënuñ laa tontu parce que li ma la wax beneen dëgg amul jàkk. Billahi wallahi taalaahi, du ma la wax lu amul. Man lu ma wax dëgg la. Loolu moom lu ma wax rek loolu dëgg la. Lu ma la wax dëgg la. Loolu moom bul sonn. Donc ñoom waxuñu fa lenn, demandé wuñu fa lenn. Question yi ñuy laaj ci luy pôle ak yu demee noonu, moom la conseil yëpp doon laaj, tontu nañ leen. Kon dañoo ñëwul parce que li ma jàpp man loolu nag man la engagé. Dama jàpp ne ñoom ci dañ doon politique.
Kon la moo waral attaque bi? Kon ñu acharné aussi kaw maire, dafa bëgg foqati kon suufu jàmbur yi, genre yooyu kon.
Waaw, xam nga bu dee yow da ngay wuti nit, man loolu laa jàpp, da ngay wut ay nit ci politique, amoo ay nit, mënoo leen a amee. Ni ma gëm ne noonu la politicien war a amee nit mooy teral nit ñi, taxawu nit ñi, dimbale nit ñi. Man noonu laa jàpp ne mooy yoon wi gën a tedd, waaye mooy it yoon wi gën a gaaw ci am nit ñi. Man loolu laa gëm, te loolu it nag mooy politique dëggantaan. Loolu la mooy l'art de gérer la cité. Politique du mbëkkalante ay bokk, politique du saagante, politique du defante ay plan, loolu ñu tuddee schéma, xaw ma ay stratégie yu demee noonu. Déedéet, politique moom bu la ci kenn nax. Bañ koy sos mu jëriñ askan wee taxoon mu jóg. Kon li ma gëm mooy man sama njëkkante yépp mooy course taxawu nit ñi, bu ma ci kenn raw. Te ku min sama kàddu ci commune bi xam nga ne bu doon mbërum làmb la, nee naa leen dégg naa gars yi ci loolu, sama ndënd loolu la, maa ngi ko samp. Ku ma gën a baax ci nit ñi rek, ku ma gën a am njariñ ci nit ñi rek, man nangu naa ànd ak samay nit topp sa ginnaaw, ndax boo def may wóor ne yow yaay njëriñu askan wi. Waaye ndënd woowu nag kenn beq ko mu daanu jàkk. Loolu mbër yi def, ñëw weq mu daanu ne la nii, kenn weqagul ndënd moom. Donc dama jàpp ne seeni borom ci politique dong kese rek la ñu ne. Jàpp nañ ne mënuñoo amee nit ñi ci teraanga. Loolu mooy yoon wu jub mooy baax. Ñu ne nañ leen jël dóor leen ci kaw maire bi, nañ leen xëbal, nañ leen tiital, nañ leen jaaxal pour ñu wocc maire bi ñëw ci ñun. Am na ci ku ma dégg sax, parce que enregistrement yi kenn moomu ko léegi, mu ne man fii ma ñëw sama dëkk la, te weekend mu ne mu traversé ko ak oto dem dëkkam. Bañ ko falee ba léegi, weekend bu ne mu traversé dëkk boobu dem dëkkam, traversé ko dellu Dakar, te mosu faa taxaw.
Occasion bi.
Marche commencé, mu dem taxaw fa, mu ne foofu dëkkam la. Maanaam loolu ay firnde la ci ni politique donc kese moo la lool. Li ma la wax kay jàg lu leer la. Conseil municipal nga ñu ko may conseil municipaux yi pour ngeen waxtaan ak askan wi, audience publique, demuloo. Après nga jël sa oto def ci essence dem ca dëkk ya maire demoon mook sous-préfet ak chef urbanisme bi gouverneur yónni ak directeur pôle urbain bi ministre bi yónni, nga dem topp seen tànk di wax ne yow ànduloo ci lii. Kon am nga jotu dem si amoon nga jotu dem ca.
Am na benn directeur général sax bu ñu dégg bu fa dem di wax ne bu même bu gouverneur d'accord woon tey, président d'accord, keneen d'accord, population bañee, pôle du mën a samp. Mais est-ce que tamit loolu tamit dana mën a indi benn apaisement tamit?
Waaw, mais xam nga loolu man Wax dëgg Yàlla, awma ci avis. Li ma ci mën a wax rek mooy man nitu administration la, géré naa 25 at, ndax dama ci ndimbalul suñu Borom dama teel a am responsabilité. Waaye homme de la République ou d'état bi ma doon dey, man jànguma loolu ci biñ may tàggat ci wàllu administration, dunduma ko it ci pratique. Mooy bokk ci nguur, nguur ne lii la, man ma am leneen lu ma cay wax. Loolu moom bokk ci li ma jàngaloon, ndax d'abord benn dañ ma ne jaaduwul, ñaar dañ ma ne mënta ne. Maanaam yow mën nga bokk ci nguur, maire indi projet am, maire misaal la, àndu leen ci politique, bu dee projet d'intérêt général sax war na mën a jàll, mais mën nga ne xaaral ma kari ko ca kaw, comme ci nguur gi nga bokk. Misaal la rek, pour fexe nu nguur gi gàntalee li maire bëgg a def. Loolu mën naa ko comprendre ci ku gëm koo xam ne politique rek nga gëm. Sama xel nangu ko gaa, mais koo xam ne politique la ngay def, loolu mën naa la ko nangul. Mais projet boo nga xam ne nguur gi nga bokk yow gi la fal moo ko yëkkati, nga ne bu ci nit ñi àndul, yow mën nga koo fommloo. Loolu de man ba ma jàngee woon, loolu bokkul ci man li ma jàng moom. Honnêtement, xëy na lu bees la, mën na nekk peut-être, mais man de jànguma loolu te dunduma ko pendant 25 ans yi ma nekkee ci administration, parce que ñun li ñu jàngal mooy nguur moom lañu tuddee ci tubaab la puissance publique, muy benn puissance publique, maanaam doole bu dee kenn moo ko am, nguur la. Moom la ñuy waxee ki am la légitimité de la violence, maanaam ki mën a jëflante ci bu metti te dara du ko ca fekk, nguur rek la. Waaw, kooku bu ne day am, ah, man jànguma ne am na ku ko mën a fommuloo. Man li ñu jàngal mooy loolu amul, mooy kenn mënta fommuloo lu puissance publique décidé. Donc xëy na nag ki ko wax, boo amee occasion interviewé ko, nga laaj ko loolu ci wàllu administration sénégalaise nu mu mën a amee. Waaye man day jànguma loolu. Pratiqué wu ma loolu.
D'accord, j'espère que lu si bëri woo donc nga waroon tey def ay leeral, lu si bëri bëri leer na, te waxtu bu ngi daal di xëcc jëm si jeex. Du ñàkk wax si li nga xam ne tey moom ngeen tey xëyee tey, muy wàllu inauguration ay salle de classe yenn si ay dëkk nekk si commune. Mën nga si dikkaatal tey?
Jërëjëf Diack, maa lay sant bu baax, parce que man ci loolu laa foogoon ne ak lu ni mel ci la ñuy jongante. Ma réitéré boobu ne maa ngi ci woo sama naataango yi. 11 h 30 daanaka laa fa yegg, wala 11 h 15. Bi may dugg si fii sama kër, 16 heures mooy le cas, defe naa moo jot. Lu ma fa yóbbu woon, ñaari salle de classe yu ñu doon inauguré. Doomu dëkk ba, docteur Saliou Ndiaye, di chirurgien, di liggéey fële ca Thiès, moo ko maye ci école élémentaire bu ñu tuddee Sugu Ndiaye. Man ma jënd table baaya def ca. Loolu moo ñu fa dajale woon, ñaari salle de classe. Saliou di koo nga xam ne mécène la, li ñuy wax mécène, maanaam koo xam ne jëf ju baax daf koy def rek ci xaaru ci dara, ndax bokk bi mu bokk Kumbal, jàng ba njàngam bët, Yàlla dénk ko teraanga, muy def ni may def nii. Ni may def nag jarul ma koy wax, commune bi yëpp xam nañ ko. Man loolu laa jàpp, commune Latmingué moom xam nañ kuy Makumba. Loolu la Saliou di def Kumbal, alal bu ko lew mu cay jël di defal askan. École Sougou Ndiaye la jànge, 1960 l'école bi ubbi.
Cérémonie bi ñu ko doon def ci wetu classe bi mu jànge. Mu ne bâtiment bii, classe bii, fii laa jànge. Mu bëgg ay doomu gox ba gën a mën a am condition yu baax pour mun a jàng, pour ay yeneen docteur Saliou Ndiaye am fa. Mu ne ma: maire, loolu bëgg nga ñëw ñu ànd def inauguration. Ma ne ko inauguration bi, date bi balaa mot, dinaa jënd ay table banc man it, ndax nekkul ci sama budget mairie, mais dinaa lamb sama poche jënd ay table banc def ko fa. Fan yii di ñëw dinañ ci ànd bu soobee Yàlla, ma ak yow ak yeneen organe de presse, ñu inauguré ñu salle de classe Thiamène. Pare na, mën nga, bu la neexee sax mën nga fa dem xool ko. Beneen salle de classe kër Ali Bassine pare na. Ci village yi laa jox clé yi, ñu ngi ko téyendi pour inauguration bi. Balaa yàgg dinaa la woo ñu inaugurer le bureau foncier. Mu ngi fii ci wetu mairie bu bees bi. Affaire suuf dong lañ fay bëgg di toppatoo. Bâtiment bu mag, service foncier rek moo fay nekk. Def naa gis nga ko, wala boo fa demee di nga ko gis. Fan yii di ñëw dinaa la woo ñu inauguré mairie bu bees bi, rajo bu bees bi, gare routière bi nañ ko réhabilité le temps que EDK commencé ay travaux. SIFA bi kenn inauguré ko, sama création la, mooy centre de formation agriculture bi ñu def pour ndaw yi te amul fay, mu ngi fii. Case de santé yi ma def ci sama moyen wu bopp, Kër Omar, mën nga faa dem nga gis ko. Koylal maa ngi wax ci dëkk yi ñu ngi may déglu. Man maa ko def ci sama poche, maa ko financé. Man foofu laa xaaroon xëccoo bi ak jongante bi. Man nag ku ma dàq def ay case de santé ci commune bi, dàq ma fay def ay salle de classe, dàq ma fay clôturer ay école, maa ngi lay giñal fii tey nii dinaa ànd ak sama mouvement ñu topp ci ginnaawam. Wallahi azim, suba li des ci suñu kanam, koo fi gis mu ñëw ñu ne tey moo def bii ak bële ak bee ak bële, balaa yàgg naa woote fii AG ne eh gars yi, ku la sut ne ko njool ma gis naa ku ma sut, kaay la ñu ànd ak moom ngir intérêt gox bi. Kon message baa ngi noonu jàpp na jongante bi doon ci defal askan wi, taxawu askan wi. Bu ñu jaaxlee gis la, bu ñu sonnee gis la, loo am ak nu mu munti toll, parce que nag wërsëg yemul. Jàpp waxuma ne nit def yemle li ñuy def, waxuma loolu de. Saliou li mu mën tey defu ko, dëkk bay ba kontaan. Keneen wax naa leen ko parce que ku am baat de craie indil jox directeur bi, ku am chiffon, paquet chiffon joxeel, parce que dinañ ku am siwo bu ñuy def ndox mu ñuy xooj chiffon yi joxeel. Man di lii laa xam, jongante ci jëf. Man de sama kuddu loolu la ràcc. Ku bëgg a defante Macoumba ci politique nag, jàppal ne bu dee loolu du sa mbir, un, jàppal ne Macoumba di wax ak yow. Deux, yaa ngi sonn te xam ne bu ngeen jàkkaarloo suuf rek ngay féete. Ma répété, ma ne Macoumba jongante bi mu woote mooy defal askan wi, taxawu ko, dimbali nit ñi. Ma ne ku nekkul ci loolu doo sama nawle, du maag yow. Te bu ñu jàkkaarloo, bu pënd bi wuree, ci suuf lañ lay fore, ndax gëm naa nit ñi bañuñu seen bopp. Du Macoumba sax lañ bëgg, seen bopp lañu bëgg. Dañoo seetu gis seen bopp ci Macoumba, loo tax ñu àndandi ak moom. Parce que man gëm naa ne parce que ñu gisatu loolu daañu ko ba. Waaye ku jàpp ne mën ngaa baloo nit ñi Macoumba, jaarale ko ci tiital leen, jaarale ko ci sosal Macoumba, te Macoumba taxul, waa gox bi taxuwuñu, ñu ngi fi. Bés bu ne ñuy gis lu teggi la nga waxoon, Yàlla xam ne ne yaa ngi perte sa temps. Man loolu laa gëm. Kon nañu fexe ba corriger mbir mi, wëlbati ko, jëmale ko ci jariñ askan bi. Bu boobaa xëy na sax bés nga ñëw ñu roppi ma.
Suñu saalum saalum am na ñuy wax roppi. Waaw, maanaam bu ñu doon daw ñu roppi ma.
Macha Allah.
Waaye ku ma roppiwul ci jëf ju baax daal, roppi woo ma ci taxaw askan wi, mënoo maa roppi.
D'accord. En tout cas ñu lay gërëm bu baax a baax, di la sant, docteur Macoumba Diouf. Ñu woon ay yenn clarification yu mu doon daal indi si pôle urbain bi nga xam ne mooy bu Kaolack, ñu war ko def si commune bu Latmingué. Cant ngërëm ñeel na la. Xam naa ko dañ lay bàyyi koon kàddu gu mujj gi rek.
Waaw, jërëjëf Diack, man mi maa lay gërëm encore comme ni ma ko doore woon, di la sant, ndax li ko waral mooy yëg naa ni professionnalisme yéen a ngi ciy góorgóorlu lu ngeen mën. Professionnalisme nag mooy métier mu mokk rek. Métier mu mokk li mu nangu mooy lu yenu maanaa ñu wax ko nit ñi, waaye lu mën a leeral nit ñi it ñu wax leen ko. Te lu mën a leeral nit ñi mooy dem fañ mën a leerloo, parce que boo demul foo mën a leerloo it nag, mënoo leeral nit ñi. Kon maa ngi rafetlu taxawaay boobu nga xam ne am ngeen ko ci. Di wax nag ni comme wax moom day faral di wax ne du doy fa mu jëm, waaye aussi du jeex fa mu jóge. Ñu jàppale leen, nañ wax wala wax loo leen leen, waaw, na ngeen leen wax loo. Waaye li may ñaan rek, man lu ma wax fii rek jël naa firnde tegal la. Su ma nee du projet réew mi, maa ngi kayit yi ko wax. Déet naa la yónnee, xëy na waruma woon sax, mais juste pour communication rek, kayit gi wax ni nguur gi mooma ne fii la tànn. Dinaa joxe avis. Xam nga loolu ku nekk mën na ko vérifier. Mën naa laa woon délibération conseil bi. Xam nga loolu nit mën na koo vérifier, mooy ñëpp ci ànd ba mu des kenn ku ci maandu. Mën naa laa woon courrier biñ ñu waxee ni, biñ ma waxee ne nangul nañ ma le fait que ñu def audience publique te dinañ ñëw, mu jóge ministère, mu ngi fii. Donc man li ma wax teg naa ci baat. Li ma wax ne mooy pôle urbain it du maa ko sos. Boo demee ci internet nga def pôle urbain agenda 2050 pôle urbain au Sénégal, moom Google moo lay wax li gouvernement Sénégal wax ni moom lay dugal ci pôle urbain. Mu ngi ci groupe yi sax nag, am na ñu ko def copier ko di ko partage. Loolu du mbindum ma ko ma de, mbindum ministère la. Tu mbindum ministère yi li leen président dicté la, maanaam président moo ne ci man sama régime pôle urbain lii la tekki, ñu bindal ko ko. Loolu moo nekk ci net bi. Kon xam nga leer na ni sosuma ko tamit. Won naa la kayit gu wane pôle yi nar a am Sénégal yëpp, 34, 28 xam nañ fa muy ne. Tableau bi yaa ngi moom. Kon won naa la ne du projet Latmingué, du projet maire bi, te du projet Latmingué rek.
Yaatu na.
Won naa ne du projet maire bu Latmingué, projet état la, te du Latmingué rek lañ ko bëgg a def. Li ma wax kon amu ci lenn lu amul firnde. Lotissement yi li ma la ci wax, liggéey baa ngi fi. Boo ne woon mairie ñu wala délibération bi wala approbation sous-préfet wala ne administrativement ñu ngi wut autorisation de lotir, loolu it mu ngi fii ci mairie bi. Kon nag man li ma wax yépp amu ci benn bu ma la mënta génneel firnde, wala boo fëggee buntu Samba Ba di secrétaire municipal bu commune ba du la génneel kayit ne la mu ngi nii, amul. Kon li may ñaan rek mooy ku ciy wax it, loolu nag lu may ñaan la, mooy nga laaj leen ñoom it li ñuy wax fu ñu ko teg, parce que loolu aussi dafay baax ci affaire bi. Parce que wax moom yomb na, wax sànni moom ku nekk mën nga ko, si ku nekk mën nga ko, mais wax dafa am ci lu muy tegu. Man nag du ma ci njëlbeen waxoon naa la ko te moom lay continuer, du ma dem ci teesante, du sama cër, parce que benn, man responsable la, ñaar, du maak ñi bëgg ma teesante ak ñoom, du maak ñoom vraiment, du ñu sama ay nawle, du ñu samay nawle ci responsabilité, du ñu samay nawle ci xam-xam, du ñu sama nawle ci compétence, du ñu xam sama nawle ci taxawu askan wi. Man amul ci lenn lu ñu doon sama nawle. Te booy traité ak ku dul sa nawle nag, Loolu bokkul ci liy sagal nit. Loolu tax du ma leen tontu, du ma wax ak ñoom. Waaye sañ naa la wax ne keneen ku nar a wax lu wuuteeg li ma wax, parce que li ma wax nii xamuñu ko moom, mooy askanu commune bu Latmingué, ñoom laa bëgg ñu leerloo ci man. Keneen ku bëgg a wax lu wuute li ma wax, am nga ci liberté, waaye fexeel ba indi lu nit mën a teg baaraam. Loolu aussi def naa jaadu na, si jaadu na, parce que man dama la indil ay firnde ci li ma wax. Kon keneen ku wax leneen dafa war a indi firnde teg ko fa. Soo may daanelee nag, dama ko fàtte woon jaar, mooy ba daje bay jeex, audience publique yi, man jël naa fa mesure bu kilifa yi, autorités yi approuvé, te bokkul woon aussi ci kii bi.
Muy ban noonu?
Mooy dama ne nañ taxawal comité local de pilotage.
Loolu mooy lan?
Très bien, mooy kuréel goo nga xam ne mooy saytu projet bi, mais bu nekk fii ci commune bi, nga xam ne comme arrondissement Koumbal la, ku fi toogal président, sous-préfet mu jiite ko, maire bokk ci, chef du village yi fa dëkk, juróom-ñaari dëkk yi bokk ci, ña toogal kuréelu ndaw ña ca dëkk yi bokk ci, ña toogal kuréelu jigéen ña bokk ci, ak xeetu kuréel bu am ca dëkk yooyu, kuréel laa wax nag, kuréel njiit la bokk ci, gouverneur ki yore urbanisme bu Kaolack bokk ci, directeur bi yore pôle urbain yi ci Sénégal yëpp, nga xam ne président moo ko fal, Cheikh Ibrahima boobu bokk ci. Pour nee naa leen luñ ciy defati à partir audience publique ya ba Yàlla dogal di sotti, parce que Yàlla moo xam luñ cay defati ak di ko wax, ñooñu toog. Ndax kon jaaxle warati naa am ja comité local de pilotage du projet. Loolu am na au niveau régional. Ñiy déglu li may wax ne xam nañ ko, service technique ñoo ci nekk, gouverneur, préfet, sous-préfet yi ak ñi indi projet bi ci nguur gi, ñoo ñooy bokk di réunir fii. Dañ koy def ay CDD yu dul jeex ak ay CRD. Si loolu siiw na, comité de pilotage. Mais fële mu daan yem ci région bi wala ci département. Man nag dama ne waxuma sax arrondissement bi, mais nañ ko def au niveau de la commune. Est-ce que kon li ñu wax nii ne mooy nar a am, est-ce que ñoom duñ ci teg seen bët? Maanaam est-ce que dina am lu leen rëcc boobu? Amul lu leen rëcc. Waaw, ndax ko bëggul lu leer di nga wax li.
Merci beaucoup.
Donc foofu nag laa mënoon a yem. Maanaam mënuma aussi joxe lu ma amul. Ay xalaat laa mën a am ak ay gage de pour rassurer nit ñi. Loolu yëpp pour dalal xel yi la. Mooy moom lay wax ci fan yi ne sàcc bu dul raw jerte yàq nelaw. Du dëgg, ma ne suuf si mu ngi fii, du basan bu ñuy dem yóbbu wala ñoom ñoo nga fa. Nee nañ dañuy lotissé, nee nañ toxaluñu dëkk yi. Bu comité local taxawee, du ko mën a vérifier? Non, dina ko vérifier. Loolu maanaam lu ma wax rek, comité boobu dina vérifier ndax dina am wala déet. Te à tout moment bu boobaa mën na wax ne lii non, ñoo bañ lay du am xam nga ndax.
Bien sûr.
Parce que ñoom ñooy piloter projet bi bu boobaa, ndax nguur gi bu ñëwee di ñu defal lu ñu suqal yi, def ñuy déglu ci defin ba. Waxuma fa centre de santé bokk ci woon. Man mii maa ne sama gox nag yeewoon na centre de santé, dugal leen ko ci. Directeur na ma tout à fait. Nee naa bëgg naa complexe sportif, ñu ne waaw. Ma ne lycée agricole, ñu ne waaw. Ma ne maison de la femme, ñu ne waaw. Ak yeneen yu ma fa lim. Ñi demoon ci audience publique yi ñu mënoon dégg. Loolu pour lan la? Est-ce que pour man la? Pour askan wi la. Donc Diack, foofu daal laa bëggoon a daanele. Bien sûr, réitérer encore une fois samay remerciement, di wax askan wi rek ne leen Macoumba bi ñu dégg ñu bugg koo sikkal ni moom moo leen di indi lu leen di lor, mooy Macoumba bi ñu xam ñoom.
Ma répété ko, ma ne Macoumba bi ñu dégg ñuy wax ci télé yi ak ci groupe WhatsApp bi ak lu nekk ne moom mooy toxal nit ñi, mooy Macoumba bi ñu xam ñoom démb tey soog a ñëw. Li may di laaj rek mooy ndax Macoumba boobu ñu xam niroo na leen kuy indi lu leen di lor. Loolu man delloo naa laaj ñoom askan wi, parce que xam nañ ma. Waaw, ndax ki ñu xam, ndax kooku mën naa indi lor, ndax moom ci boppam lor la ci askan wi wala déet, moom Macoumba boobu ba di gàddu di lor di ko indi. Kon ma woo leen ci lan, ci dal. Jaaxle nag ku ko am war nga mën a wut lu dalal sa xel. Kon ànd naa ci, waaye ci nu mel nii rek la mën a am. Tey sa rajo la, waaye xam nga ne fii kuy recevoir bay 3 heures 4 heures du matin doo ko ne damaa bëgg a xam dara ci pôle bi, mën na déet. Kon ku bëgg a leerlu, Ñëwal ci maire laaj ko.
mën na ñëw.
Moo xam yow kese ak sa sabadoor, moo xam groupe nga jiite, moo xam kuréel nga jiite, maire ubbiku na pour bu dee ba léegi am na lenn lu la leerut, boo ñëwee toog ak moom mu leer la. Waaye nag nee na maire nee na du teesante, parce que d'abord responsabilité am tere na ko loolu, te jàpp na ni du mook ñi bëggante sante moom, du mook ñoom. Kon mën na leeral nit ñi, waaye xejul ci teesante. Waaye jàpp na ne nag bu ngeen ko gën te wóolu moom maire day waruloon a gën a wóolu ñoo nga xam ni coow lii moo leen booleeg ñoom. Ñoo nga xam ne bu ñu leen déggee coow lii moo leen booleeg ñoom, wala ñu ñëw fi am lu ñuy dagaan ci kaddu bëgg ko ci ñoom. Waaye bu dul loolu moom du ngeen leen gis bëccëg, du ngeen leen gis guddi. Foogu ma ne kooku ñoo gën a doon seen njëriñ que maire. Foofu rek la yem. Comme nit ki ku nekk xam nga lii sa njëriñ, ma waccee leen la ca des.
Macha Allah.
Lii daal mooy liñ ci bëggoon a yëkkati. Di gërëm encore une fois, di jégalu ci kaddu yi bu dee am na ci lu safaanu, ñu ngi koy jégalu di ko tuub, ndax ñun ku ñu xam-xam ne dañoo bëgg kaddu yi di rafet, di fasaa, nit di ci mën a leerloo, di ci mën a jànge. Waaye bëgguñu kaddu yuy safaanu, bëgguñu kaddu yuy tiital nit, bëgguñu kaddu yuy jaaxal nit, bu du kaddu yi yuy ñaaw ci deru nit. Yàlla dimbali nañu ba mu ñu ci musal ba léegi, waaye Yàlla wéy di ñu ko musal. Waaye émission bi jeex nii daal, lu ci xaw a càmmuñu ci kàddu rek ñu ngi koy jégalu ci askan wi, ndax du suñu nature, du suñu yéene, waaye matadik doomu adama lay doon bu boobaa. Te di daaneel di leen wax ne li ma wax nii virgule nit mënu ko ci dindi. Kon li ma wax yépp lu wér la. Kon ñi ma gëm xam ma yàgg ak man, xamoon Macoumba démb tey soog a ñëw, nañu doyloo lii ma leen wax te ñu dàq yàgg. Nañu doyloo li ma wax, ànd ak dal te ñu dàq yàgg.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yàgg bawul dara. Loolu mooy kàddu yi docteur Macoumba Diouf. Mbokk yi nag, kàddu yi nekk kàddu yi am solo. Bokk na ci luñ ci mën a jàngatee mooy gannaaw bam ñu leeralee ci pôle urbain ak njëriñ li nga xamante ne bi am na ko, leeral na itam ci li nga xamante ne bi mooy pôle urbain boobu du commune bu Latmingué rek, waaye pôle urbain bi dafa am fu ko yu ko bërëb yu ko état soxla war ko fa def. Latmingué nag moom ñëw représenté ci, ñu war cee jël 300 hectares pour loolu. Waaye njëriñ li ñëw pour Latmingué, pour pôle bi itam, njëriñ lu am solo la. Kon liñ ciy conseillé képp koo xam ne yaa ngi seetaan cabinet Tawfekh TV, leen dong la mooy fexeel dem uti ay kayit ngir bu ëllëgee bu état di jël suufam. Dégg ngeen bu baax ni ko maire leeralee, bu état di jël suufam, bu boobaa yi maire état man laa dédommagé. Kon loolu lañ ci fàttali. Ñaareel bi tam mooy ci njeexintal bi gis ngeen révélation wala exclusivité yi nga xamante ne bi maire def na ko. La ca jiitu mooy ay immigration, bokk na ci mairie bu bees bi, bokk na ci garage bi. Gis ngeen noonu ni mu ko waxee. Kon loolu lu am solo la. Waaye mbokk yi nag, lii liñ ciy wax mooy bu fekkee ne daal mbir mi lu am solo la pour mu ñëw ci commune bu Latmingué, Dañ ciy wax alhamdulilah rabbil alamin, waaye liñ ciy wax nag ñëpp ñi bàyyi ci xel mooy bu fekkee ne am na lenn lu ciy politique, ndax tamit bu boobaa da ngeen nangu nit ñi di jël lu am solo lii war a ñëw ci commune bi ñu koy xeex. Bu subaa bu fi état deful dara nga ne waaw, état bi dañoo fàtte Latmingué nangam, Latmingué nangam. Tey ñu gis njëriñ lu war a ñëw fii, ñi jàpp ne lu am njëriñ lay doon. Kon li ñuy wax rek mooy nañu ko dalal ak jàmm. Wax dëgg Yàlla, lii daal liñ ci gisoon ñu nekkoon nag jàngat. Kon ñu jaajëfal rajo Lat FM ci njiital El Hadj Diack mi nga xam ne moo defoon entretien bi, seq ko ak sunu maire docteur Macoumba Diouf, di wax daal ku amagul këyit na daw gaaw dem uuti këyit ngir bu ëllëgee buñ jëlee suuf soosu, bu ko defee nag mu am loo xam ne état dina ko warloo ak yow. Waaye boo toogee nekk ci coow li, amoo suuf itam wala amoo këyit itam, bu subaa buñ ko jëlee it amoo lenn loo xamante ne bi rek mooy firndeel na loolu sa alal la. Des leen di seetaan cabinet Tawfekh TV. Ibrahima Sall moo nekkoon ci montage bi, joxaat leen daje beneen yoon ci seen yenn plateau.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci seen bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.